Donc je suis pas là à traîner di def ay relation yu yàgg yoo xamante ne voilà, j'ai une communauté derrière moi. Ci la nanguwaat. Kon dalay leer ni jot nañoo génn, parce que sénégalais yi du ñu yokk, dañuy gis dara ci internet bi ñu wax, parce que anniversaire bi nga xamante ne Racky Aïdara def na ko King Fahd Palace ba jël suite.
Waaye Waaye mais hôtel yii, c'est-à-dire Sénégal yi dañu dafa am lu ñuy fàtte.
Como du ko def.
Mais hôtel yii, c'est-à-dire dañuy wax professionnalisme, d'accord, yàlla professionnalisme, mais hôtel yii ay doomu sénégalais ñoo fay liggéey. Gis nga hôtel bi, boo demee ci réception ba, sa carte d'identité nga fay bàyyi pour dugg. Chambre temps ka toog di liggéey xam na chambre bi ka ko réservé. Xam ne yow mi ñëw de daan ne chambre par exemple, ndax maa ngi ko nga jiitu fa réservé chambre 106. Mais xale bu jigéen bi ñëw daan ne chambre 106 laa jëm, ñu ne sa tur fekk bàyyi woon nañ fa turam. Xale bu jigéen bi fay liggéey sénégalais la, danaan ah d'accord, kon diw mi diw lay fekk ji ci hôtel chambre.
C'est vrai.
Mën na ko souligner keneen.
Mën na ko.
Info bi daw.
De bouche à oreille. On est professionnel quand on bu nu nekkee ci liggéey bi. Boo demee ci hôtel par exemple tey, célébrité gi bi gën a mag, boo ñëwee fekk la ci réception bi, doo ko jéem ay xàmmeli kook sama fan sa gàtt. Non, parce que professionnalisme lañ la jàngal.
C'est vrai.
Mais boo eggee sa kër bay kaa ak say xarit ak yooyu, professionnalisme amatu fa.
Amatu fa.
Moo tax sénégalais yi duñu yokk.
Dëgg la.
Rumeur yi ngay dégg dëgg la. Dëgg la de.
Gis nga tey le cas de Doro, Clara, Racky, ñoom trois. Amuñu lu ñuy wax sénégalais yi, amuñu lu ñuy wax site internet yi. Moo tax sànq sa 2STV, Racky neen day gërëm sénégalais yi ndax taxaw yu ñu ko taxaw, parce que Doro moo fi naroon porte plainte. Man ba tey ci plainte gi laay wax. Na plainte nii nii nii. Bu plainte de, xam naa ne ñëppay wuy ji. Sénégalais lam daa jaaykatu jën bi sax dina wuy ji, ndax instant bi kenn du xam kan moo takk kii, kan moo kenn du xam kan mooy aaw ak ñaareel. Doro lenn la, moom moo war a lijjanti këram, gérer këram, ay jabaram sëy ci sutura, def li Yàlla santaane, li charia santaane ci sëy, ñu def ko. Sëy te muñ, ku ci am njaboot ñu demalante ñoom ñaar, parce que léegi Clara mënatul bañ Racky, Racky mënatul bañ Clara. Ñi ngi sëy. Racky takkuñu ko takk suuf, dañ ko takk. Moom moo ne elle préfère def ko mariage secret boo xam ne kenn du ko xamal. Bañ demee nag ba door a nekk ci tolof tolof, ca la ko publier. Door a génn mu ne alhamdulilah. Ahmed Cissé ne ko nag waroon nga kaa yàgg fësal. Keneen ak keneen ak keneen ak keneen, même chose. Am na yoo xamante ne sax waxuñu ko ci bile dossier, mais duñ ci nekk di attardé wu. Mais lu jig njaag, encore une fois, Doro Gueye mooy njaag, moo war a gérer këram. Bu dee ñett la am, bu ko neexee mu takk beneen muy ñeent, mu jeexal. Après ku ko neex nag may aylo nit takk na fi ñeenti jabar di gérer sa famille comme il se doit. Mais pourquoi bruit bi, polémique bi di am ci ñoom? Lenn la na leen wax: ku mun toog sëy, ku mënul toog nga dem sa yoon. Ku ci nekk nag, ça dépend nag ci intention bi nga xamante ne noonu nga bëgg dund ak Doro Gueye. Bu fekkee c'est de l'argent, dala koy jox. Ça dépend nag, xanaa ça dépend ak pôle judiciaire bi ñu bañ ko woowaat. Parce que ak pôle judiciaire bi 17 ñoo génnagum, te am na beneen liste boo war a génnaat. Ousmane Sonko wax na ko. Te bu ñu fàtte ni Doro Gueye liberté provisoire la nekk, parce que mission secret yooyu noonu, Macky Sall day ñëw. Macky Sall dañ koy woo mu ñëw. Su ngam ay géwélu juddam Farba Ngom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko daan waxal baax baaxam, te Farba Ngom amul woon benn poste, lañ mën a woo à tout moment. Ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ay doomu Macky Sall, mën nañ leen woo ñu ñëw. Lii nii nii mën na jural Doro Gueye inconvénient boo xamante ne non, boobaa coowal jigéen duñ ko waxati.
Mooy li ma doon wax.
Parce que dañ naan jigéen ni muy defaree noonu lay yàqee aussi.
Dëgg la.
Pour dire vrai, ni ñu koy ŋawti ŋawtee nii amul sens de.
Police bu ñu ko fàtte woon tey jii, seen xel delluwaat na ci Doro Gueye. Am ko indi ko ji nii, seen xel delluwaat na ci ñoom. Lii nii baaxul ci moom, baaxul ci moom sur tous les plans nag. War na régler waat këram te wax soxnaam yi ñu génn ci réseaux sociaux bi. Internet bi netul, internet bi sëyul, sëy sutura.
Amina, gis nga, boo bëggee sëy, di nga sëy sans internet. Moonte da ngay sëy am Snapchat di xool lépp. Mais sa vie privée doo ko dugal. Pourquoi sa jëkkër boo koy maaseel ay tànkam nga publier ko?
Waaw.
Pourquoi sa jëkkër buy lekk nga snap ko? Pourquoi Doro bu nee nii nga publier ko? Tey ñu xam ne kii moo ay, gannaaw suba ñu xam kii moo ay.
Alors Dëgg la, waaj nee na yëpp du dëgg, ma bilaay yu bari dëgg la.
Amul sens.
Man am naa ci xarit rek boo xam ne ndeysaan mu ngi liggéey ci hôtel, ci réception bi lay liggéey, mooy enregistré carte d'identité yëpp. Xam naa moom.
Ñooy xam lépp.
Ma tuddee sama turu hôtel bi, ma ne ko duma xalaatuma koo tudd ci àdduna, mais barke alxuraan daf may kaa danaan ma diw diw diw.
Si da ngay xam.
Mais ñëppay ñëw ci hôtel yi.
Ah mais parce que dëgg la bam, parce que xanaa xamoo dañ naan fen amul. Ku nekk ka nga wóolu.
Dañuy
Fen amul, ku nekk ka nga wóolu. Tey jii di nga ma wax loo xam ne tey damay wóolu sëñ Bada.
Xale yaa Xale yaa ngi dem ci hôtel yi.
Sëñ Bada dem këram am ko mu wóolu. Ah mais c'est ça.
Kilifa yi donc.
Moo tax yenn kilifa yi ci nguur gi fi jógee dañ daan yóbbu xale, ñoom dañ daan génn dem ay Dubaay ak ñoom seen, bu ko defee trace du am.
Ah mais trace day am, bañ a am trace saa su ne day am.
Parce que ñaari xale yi ñu yóbbu, bu ñëwee ñoo koy wax sax.
Waaw.
Xale yi ñu yóbbu.
Xale yi dañoo bëgg
Bu ñëwee ñoom ñoo koy wax.
C'est vrai, loolu moom am na.
Xale yi dañoo bëgg buzz.
C'est vrai, bu ñëwee ñoo koy wax.
Lu leer.
Diw de laa àndaloon.
Réew mi moom looy bañ ñu xam ko bu ko def. Ak lu mu mën a doon.
Yenn saa yi nga dégg benn kilifa ñu wax la ci moom loo xam ne da nga naan fan la ñu jaar ba
Ay wax.
Bari na fi.
Man la xanaa xamoo ne dinaa la wax benn affaire, Bamba.
Loolu bari na fi
Waay.
Dafa am ñoo xamante ne nii, barke Sidi Ibrahima Fall, da nga naan ñii dul ay nit, tellement ay nit nan ñoo xamante ne nii maanaam lu maanaam mbirum jàmbur rek la ñuy lijjanti. Mbirum jàmbur rek kese kese kot kot dong la ñuy lijjanti. Man damay waaru sax fas yéemu moo lay wan ne léegi àdduna bi léegi bul wóolu kenn ak ku mu mën a doon. Parce que ñu bëri sax dañuy yaakaar ne sunu genre gi ñoom ñooy dévoiler. Déedéet, ñun kaay yi dañ ñu koy jox. Nit ñi ñooy joxe kaay yi.
Jigéen ñi ñoo.
Billahi, nit ñi ñooy joxe kaay yi, nit ñi seen wàllu bopp ñooy joxe kaay yi.
Ñoo exposé seen biir.
Man du ma dem fenn, man du ma fréquenté ki fenn. Bañ naa ko ba Thiès laa jógee. Man boo man gan man soo ma nee ñëwal seet si ma, maanaam soo bëggee ma ganase la, da nga may jox sama néegu bopp. Man du ma toog ci jataay. Parce que dama xam sénégalais yi. Il suffit nga toog dara sax mën naa seetlu ñu ne moom la. Te xam naa ne ñoom ñoo koy seetlal. Moo tax du ma fréquenté kenn, aw ma xarit, du ma dugguma ci kenn. Ça va, ça va bien laa seq ak yow, jeex na. Man force tranquille boobu laa am.
Wallaay.
Sama problème bopp tamit du ma ko wax kenn, du ma ko partagé ak bindee bu Yàlla bind. Dama lay signaler gauche jëm droite. Man noonu laay doxee ak Sénégal.
Très bien.
Boo bëggee réussir fii ci réew bi, noonu ngay doxee. Mais booy wax say problème ak wax fi nga bëgg a jëm, doo dem.
Très bien.
Parce que ñoom ñoo lay teel a gaar.
Très bien, tu as raison.
Man réewum sénégalais yi dama leen maîtriser de. Ak ma leen a xam. Barke Sidi Ibrahima Fall, dama leen a xam.
Aïcha, ñu déglu ba audio boobu wala vidéo Dominique. Tey itam dafa ànd ak man ci cas bi, tey cas bi le.
Kaa bi day rëy.
Ah, cas bi rek.
Ma chérie nag, la science élevée Sali Babel ak nii, daw ma daali démb tey, daw ma daali suba, daw ma daali ginnaaw suba. J'assume samay responsabilité, dama koy jël ci lu mu mënti doon ak ku ma mënti àndal ci mim réew, ndax du ma taxaw fenn taxawaayu gàcce ci mim réew ak fi réew mi toll. Clara nag, sama jeeg bi, yow kenn du yow ci mim réew, ndax yow nee naa la man xooleew ma la tey, démb laa lay xoolee. Foo ma woo ma fekk la fa, parce que ba mu mettee da nga daan jàkkaarloog man, di defanteeg man lu baax, di ma affiché, bëgg ma, ngay sama nit. Kon nag bu ñu lay takkaat tey nga woo ma, damay ñëw taxaw. Waaye bu Yàlla leeralee lépp, dañuy sant Yàlla, ndax nee naa la góor ñi ñoom ñooy tulli, ñooy mbalax, te kuñ taggal tubéy ku neen ngembalang lay xaar, te ñooy wax fii wax fële. Waaye nag tubaar fakàlla, macha Allah, yow li nga war a wane tey rek nga wane. Biñ la takkaatee tey da nga koo wane, biñ la takkaatee tey da nga koo affiché, wane ko. Kon réew mi jaadu na pour mu yëngu, ndax xale góor yi ñooy tulli, ñooy mbalax, ñooy wax fii, ñooy wax fee. Waaye man gàcce ngaalaama, commentaire yi nii dama koy gis di reetaan, parce que nit mënu maa wax lu ma saf, du ma martaatu jeeg, du ma ko sóoru samay maas. Waaye li ma Yàlla baaxee muy wax lu baax, dama koy wax ba mu neex. Ku mu metti bul seetaan sama sinap, bul ma xool. Man nag daw ma daara, man Sali Babel du ma ragal, du ma tàppet. La science est levée. Dañuy commencé, dañuy doog a commencé. Man damay doog a commencé jàmmaarloo génn ñi ci sama sinap bi. Sama sinap laa ko dugalee woon, waaw. Waaye bi Yàlla leeralee lépp, dañoo xam ne nag kaay tubaar fakkaa la dëgg du rombi nopp. Te góor ñi nag mën nañoo nax ku ne ci réew mii, mën nañoo wax ak ku ne. Boo demee sa jabar sukkal ko, raamal ko, jooy, wax weddee weddee weddi ba dagg. Boo jógee tee foofu dem ca keneen wax leneen ba dagg. Ah, réew mi jigéen ñi sax defuñu dara, jigéen ñi ci réew mi defuñu dara. Fii lu fi yàqu rek góor ñee ko yàqu, lu fi lëmbajoo ñoo ko lëmbajoo, ndax ñooy dem, ñooy ñëw, ñooy yóbbu, ñooy indi. Fu réew mi toll nag, gàcce ngaalaama sama jeg bi Clara, da nga doon sëy ak Dooro di ko sellal ba nga gisul loo xam da nga ne ko tàllalal, mu tàllal, ñëw ñaan si waat la, nga toog di ko sëyal lam la waxoon. Ñu dem ba guddi di waaja tubaab fakàlla, macha Allah, jot lépp leer. Yow it nga takku nag ba dëgër nag, am fulla, am personnalité, parce que nag gis nga réew mii, ku mu neex mën ngaa wax li la neex, waaye fi dëgg féete nit ñi xam nañ ko. Te man faalew ma kenn. Man buñ ma commenté woon ba suba, bu subaa bu Clara toogaatoon ci lal bi na ma ñëwal ma fekkaat ko fa. Daw ma dara ci sama nit. Man mii bu mettee sax. Ma chérie nag, la science élevée Sali Babel ak nii, daw ma daali démb tey, daw ma daali suba, daw ma daali ginnaaw suba. J'assume samay responsabilité, dama koy jël ci lu mu mënti doon ak ku ma mënti àndal ci mim réew, ndax du ma taxaw fenn taxawaayu gàcce ci mim réew ak fi réew mi toll. Clara nag, sama jeeg bi, yow kenn du yow ci mim réew, ndax yow nee naa la man xooleew ma la tey, démb laa lay xoolee. Foo ma woo ma fekk la fa, parce que ba mu mettee da nga daan jàkkaarloog man, di defanteeg man lu baax, di ma affiché, bëgg ma, ngay sama nit. Kon nag bu ñu lay takkaat tey nga woo ma, damay ñëw taxaw. Waaye bu Yàlla leeralee lépp, dañuy sant Yàlla, ndax nee naa la góor ñi ñoom ñooy tulli, ñooy mbalax, te kuñ taggal tubéy ku neen ngembalang lay xaar, te ñooy wax fii wax fële. Waaye nag tubaar fakàlla, macha Allah, yow li nga war a wane tey rek nga wane. Biñ la takkaatee.
Sali mi waxoon démb, Sali mi waxoon démb moo weddi waat tey.
Xam nga kii boo xoolee kanamam gi di mel ni barada café, nga xam ne du maanaam waxam ay waxam jarul.